Yow ci beneen mercredi ñu toog fi pour jàngat actualité politique bi, di nuyu sa internautes yëpp, muy sénégalais yi nekk ci réew mi comme ñu nekk ci diaspora bi. Jërëjëf.
Alors Cheikh bi, fi ma ko tàmbalee, suivre nga Yewwi Askan Wi, dem nañ ziar ki nga xamante ni moom mooy suñu sang bi di Cheikh Al Mountakha Al Bachir, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Dem nañu ziar ko, gis nga kàddu ñu fa yëkkati, gis nga tamit ba ñu génnee li nga xamante ni dégg nañ ko ci Aïda Mbodj, mu dal xel yi ni ñoom seen xel dal na, parce que nag bi ñu échangé ak sëñ Mountakha, la mu leen wax daal dal na xel. Ba noppi tamit ñu gis sëñ Mountakha jël ay tàndarma ñaan ci ba noppi daal leen koy yóbbante ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, di sàkku ci moom aussi mu dakkal li nga xamante ni moom moo di grève de la faim. Sa jàngat par rapport ak lu mel?
Waaw, d'abord maa ngi nuyu ak ziar sëñ Mountakha Mbacké, di ko ndokkeel ci weer bu tedd bi di weeru maamam ju tedd ji muy Cheikh El Khadim, muy weer boo xam ne ci la ko boroomam yëkkati ci kaw ñi nga xam ne bañoon nañu mu motal mission bi ko boroomam dénkoon, muy weeru màggal gi. Donc ñu ngi ko ciy ndokkeel, di ñaan Yàlla gan yi koy fekk si ñoom fekk si ko ci jàmm, demaat bàyyiwaat ko tamit ci jàmm, mu yàgg ko tal, yàgg ko fekkee. Sembam yi mu am yëpp ci yoon bi, ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin.
Damay rafetlu geste bi, ndax loolu mooy cëram dëgg-dëgg. Mooy kilifa la boo xam ni sénégalais yu bëri da ngay dégg ñu koy woy le père de la nation, ndax jàpp nañ ni dafa boole uuf réew mi ñëpp, muy opposition comme pouvoir, société civile ak parti boo mënti bokk. Jàpp nañ ni moom benn bët bi la lay xoolee. Kooku su demee ba am kenn ci doomi réew mi, rawatina koo xam ne du n'importe qui ci réew mi, mun nañ ne mooy le chef de l'opposition, nekk ci jafe-jafe gii mu nekk face au président, face au régime, te mu am yu jiitu woon ak nam fa demee fa, su defee li munul lu dul tàccu, munul lu dul ñaan Yàlla na ko Yàlla fay jëf ji mu def. Et yéene gi mu ci am, Yàlla na am suite. Mooy Ousmane Sonko jël tàndarma ji xewaloo ko, Yàlla def mu jëlee ci tan, génn ci grève de la faim bi, waaye it ñi ko teg loxo it ñu mun ko bàyyi. Man jàpp naa ne loolu mooy yéene sëriñ bi et que Yàlla dana ko def, incha Allahu rabbi.
Donc lu ñu mel sax, Cheikh Ousmane, dafa muy fàttali Karim Wade bi nga xamante ni jàppoon nañ ko, mu door li nga xamante ni moo di ak grève de la faim, ba ki nga xamante ni moo nekkoon xalif bi suma jumu di sëriñ moo mati lay daal di sàkk woon ci moom mu daal di koy dakkal. Donc mu mel ni aussi tout le temps loolu lu ñu mel sax, maa ngi dégg barki demb suñu grand di Badara Gadiaga moom muñ ko doon fàttali. Donc mu nekk aussi lu am solo pour wut dire que ni rek lu baax yàgg na jógee ci li nga xamante ne ñoom ñooy suñu ay xalif. Réew mi aussi ñoo am fi kàddu lool, ba saa yu ñu waxee dara rek nit ñi daal di koy jëfee. Mais ndax lu ni mel jàpp nga ni moom Ousmane Sonko, ni ko sëñ bi ñaanee woon ca événement mars bi, moom ak ñi mu àndal ñu daal di dakkal la ñu nasoon, ndax bi lépp yoon tamit lu ni mel dina ko wéyal ci nu mu gën a gaawee? Donte ni nag dégg naa ce matin Imam Dramé di dëggal ni Ousmane Sonko mi mu xam, dans les jours à venir dinañ dégg ni dakkal na grève de la faim, ndax dina wéyee ndigal?
Ah, man li ma gëm mooy dana ko dakkal. Ousmane Sonko nit la koo xam ne saa yi ko kilifa yi ñaanee day maye. Du tey la njëkk. Période bi waa Yewwi jàppee seen manifestation ba ci seen liste ya, dëkk bi xat tar lool, ay kilifa jug di def médiation, ñaan ñaari côté yi. Gis nga biñ ko ñaanee maye na, du dëgg? Mars 2021 biñ ko ñaanee maye na. Sëñ Mountakha Mbacké Bachir wax na ko ba wax ne dama leen ameel ab bor. Léegi xam nga lan moo jar a taxaw?
Mooy bor bi may mën ba sa doon wax keroog ba mu jur coow.
Waaw, xam nga lan moo jar a taxaw? Lu tax pend Ousmane Sonko, ah, nit ñi di wax ne moom moo indi ay nit yoo xam ne ci politique gëmuñ sëriñ si, te saa yu ko nit ñi bëggee ñaan dara ci sëriñ si lañ koy jaaree. Loolu du contradiction? Saa yu ko nit ñi bëggee ñaan dara ci sëriñ si lañ koy jaaree, te buñ ko ñaanee mu am. Dégg goo benn yoon ñu ne Sonko sëriñ si ñaan nañ ko mu bañ. Kon xam nga kooku jox na cër kilifa diine yi, teg na leen fi mu leen war a teg, fonk na leen ni mu leen war a fonkee. Kon ñii wax naan Ousmane Sonko ñoom àndal joxuñ cër kilifa diine yi, loolu maanaam bu lu dëgg, ndax li preuve yi wane mooy jox na leen cër.
Mais jéego aussi la teg ba tax nit ñi jàpp loolu lu ni mel.
Waaw, bon, man dama jàpp ni am na ay nit yuy wax ci réseaux sociaux yi kàddu yoo xam ne naka surul noonu la, di ko jëmalee ci kilifa diine yi, et que ñooñu ay nit leen yoo xam ne bokkuñ Pastef. Du sama wax, Ousmane Sonko ko moo toog ca Touba ne képp kuy xotti war ma kilifa diine yi bokkoo ci ñun. Kon pourquoi nit ñi ñoom di chercher plus au-delà de waxu nit ki?
Pourquoi ñuy chercher ñeneen ba bëgg leen jël affilier leen Pastef? Ñaata yoon nga gis ay responsable Pastef génn na la diw ak diw bokkuñ ci ñun? Li la nit ki wax, loolu nga mun a jàpp.
Gis naa Abass Fall di ko wax ci.
Effectivement. Donc kon li ma gëm mooy nit ñi nañ jàpp li leen Pastef di wax officiellement. Léegi nag man li ma gëm mooy Sonko dana maye, mais nag maye bi tamit du yomb.
Dogguma la foofu, Cheikh bi, mais pour ne pas perdre le fil, est-ce que tamit tey ji jotul woon wala du woon erreur ci cadre Pastef yi bi ñenn ñi jugee di wax ci seen tur, di yàq li nga xamante ni moom mooy seen projet, di yàq li nga xam mooy seen combat, ba confusion di mën a am, ba ñenn ñi jàpp ni Ousmane Sonko lii ko tax a jóg, or que ni loolu taxu ko jóg? Est-ce que tamit ñoom en ce moment là waruñu woon recadrer mbir yi, comme tey ni ko Abass Fall defee, leeral ni Akhenaton saaga yi muy def moom la engagé, ñoom engagé wul la ñoom?
Waaw, xam nga yàgg nañ ko, xëy na bi siwut comme ni mu daan siwee, mais plusieurs fois ku mel ne Abass Fall wala El Malick indi nañ précision yu mel noonu, ba boo xoolee ñooñu ñuy wax dañ leen di attaqué ñoom plusieurs fois. Ku mel ni El Malick def na poste bu mel noonu, ku mel ne Amadou Ba da koy def, boo wàccee page am di nga ko fekk, ku mel ni Abass Fall tam da koy def, parce que foog ñu xam ne ñi composé Pastef ay Sénégalais lañ. Parmi les Sénégalais, y a les Mourides, y a les Tidianes, y a les Khadres, y a les Layènes, y a les chrétiens, y a les athées, y a les y a les y a les ñooñu ñooy Sénégal. Ci ñooñu le militant Pastef yi bokk. Militant Pastef yi, ils sont pas sortis du néant. Sénégalais lambda yi dëkk ci société bi la, amaana sax mos a militer ci beneen parti, ñooy solu Baye Fall dem Màggal Touba, ñooy joxe ci wootee travaux sëriñ bi, ñooy dem gàmmu Tiwaawan, ñooy joxe ci liggéey jumaa, ñooy dem Laayeen, ñooy dem Medina Baye. Te gëm naa ne Ousmane Sonko kenn ëppalewu ko ay militant ci kër sëriñ soosu. Kon munta nekk ñooñu appartenir kër yooyu ba pare di xotti worma sëriñ si. Et li koy dëggal, Pastef dafa gagné grande ville religieuse yëpp. Nan la ñi yaroo ci keppaaru sëriñ si, di leen xidma, di leen liggéeyal, nekk militant Pastef ba pare weddi sëriñ soosu? Xam nga bu fekkoon ne Pastef discours anticlérical la indi, anti religieux, anti maam clergé yu fi nekk, Pastef du gagné kër sëriñ si. Loolu c'est dangereux sax ngay wax ni kii gagné kër sëriñ si gëmul kër sëriñ si. Loolu dafay mel ne da ngay wax ni ñi dëkkee kër sëriñ si gëmatuñ sëriñ si.
D'accord, mais daje bi ñu daje tey jii ak ki nga xamante ni moo di sëñ moom Mountakha, fan la jóge ak kan moo ko sabab? Lu tax tey jii ñu dox ko ci période bi?
Bon, xam naa ne daal waa Yewwi ñoo am seen yéene seeti kilifa gu tedd gi sëñ Mountakha, ndax jàpp nañ ni lépp lu ñu nekk mu jafe wala mu të rek, solution mun na balee ci moom. Biñ demee it, kilifa gi yëkkati na ay kàddu jëmee ko ci ñoom, waxtaan ak ñoom ci taxawaayam, ci position am ak yéenam tamit ci Ousmane. Yëkkati na tàndarma ñaan ci ngir mu barkeeloo ko ngir lu bëri ci jëmm ju tedd jëm jóge, waaye tamit yéene gi. Et puis c'est symbolique, parce que au-delà de mbirum baatin, au-delà de li Serigne Mountakha wax ñaan Ousmane pour mu dakkal grève de la faim bi, dafa am message bu mu lancé l'État du Sénégal. Mooy bu Serigne Mountakha yëkkatee lekk jox ko koo xam ne yaa ngi ko téye muy grève de la faim, mooy Sëñ Mountakha bëggul kooku ñàkk lekk, bëggul kooku ñàkk wér. Léegi nag yow mi ko téye, ndax di nga décortiquer message bi la sëñ Mountakha lancé? Maa message bi dafa am wax, dafa am lees waxul bu jëm ci état bi. Mooy kii ngeen téye mu nekk ci jafe-jafe, loolu du sama yéene, bëgguma mu nekk ci jafe-jafe, bëgguma mu xiif. Donc Ousmane daf ci am rôle, waaye l'état moo ci ëpp rôle, état moo ci ëpp responsabilité, ndax sëñ Mountakha moom waxe na, wane na position, wane na ni position am lii la, mooy Ousmane Sonko jafe-jafe gi mu nekk mu génn ci.
Mais
léegi nag c'est à l'état du Sénégal de décortiquer.
Mais nañu déggee keroog ñoom leader Yewwi ba ñu génnee, nañu waxee wax ko ak xel mu dal, ñu dégg tout le temps ñuy revenir ci moobu, am nañ xel bu dal, am nañ ci yaakaar, ndax mën na sañoo njort ni sëñ bi tamit da leen dig ni dina dox ay jéego peut-être ci lépp lu jëm ci.
Waaw, man gëm naa ni effectivement moom ginnaaw bi mu leen joxee li nga xam ne mooy xewal googu di tàndarma, wax na leen li muy xaar ci Ousmane, waaye it moom lay cëram dana ko def. Lay cëram du leen lu dul wax ak ñi nga xam ne ñoom la war a waxal ngir Ousmane génn ci xat-xat boobu. Moo tax waa Yewwi na la am nañ xel bu dal, am nañ yaakaar.
D'accord. Cheikh Ousmane, dafa am leneen lu attiré sama attention ba tax ci ba tey ci Yewwi Askan Wi ak visite bu ni mel. Ba ñu génnee bi Aïda Mbodj di waxante ak ñi nga xamante ñoo di taskatu xabaar yi fa nekkoon, dafa am benn moment président Habib Sy daal di jël kàddu gi ni ko li mu wax la fas yéene bamtuwaat ci li nga xamante ni moo di kàllamay tubaab. Donc bi mu ko waxee, la moo ca def mooy dafa leeral ni Déthié Fall teewul parce que dafa voyagé.
Tout à fait.
Ni docteur Cheikh Tidiane Dièye teewul parce que dafa jàpp, su ma juumul loolu la wax. Mais gisuñu mu tudd ci ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall, ndax précision yooyu mu def.
Quelque part coup de com la woon pour wane ni Khalifa génn na définitivement ci Yewwi Askan bu ñu gisee ni dafa préciser lim ñenn ñi te dégguñu fa turu Khalifa Sall.
Ah mais Khalifa Sall génne nañ ko Yewwi, loolu c'est tout à fait clair.
Non, xam nga li mu wax bokkut ak li Khalifa wax, c'est-à-dire ñoom ba ñu defee seen communiqué bokkul ak li Khalifa wax.
Waaw, xam nga Khalifa moom ay waxam moom la engagé. Gis nga Khalifa Sall mënut a bokk benn cadre, ñu bind charte cadre bi, définir lan mooy engagement wu cadre bi, wax ni ku ko rompre génn nga ci cadre boobu ñu nekkoon, mu rompre ko ba pare na mi ngi fa. Loolu waxi dof la. Gis nga même bu turu Yewwi su ko Khalifa moomee, nu mu tudd, protéger ko BSDA, munta bokk ci mu Yewwi. Ils peuvent changer de nom, c'est-à-dire foog nit ñi am lucidité wu xam ne Taxawu Dakar c'est auto exclu de Yewwi Askan Wi. De la même manière ba ñuy taxawal Yewwi, ñenn ña fa nekkoon génn nañ auto exclure seen bopp, ku mel ni Bougane et autres. Khalifa bokkatul taxaw, bokkatul Yewwi. Yewwi dañoo wax ne ñi ko composé doo am compromission, doo am compromis en solo avec le régime en place.
Mais moom nee na deful compromission.
Faa kon li mu def lan la?
Nee na deful compromission.
Xam nga moom xoola yow bu la neexee, xam nga bu la neexee nga ñëw taxaw xool naaj bi ba mu neex la nga ne du naaj, lampe la, waaye n'empêche nit ñi moom xam na ne naaj la. Khalifa Sall c'est auto exclu, munta fexe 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 ba bokk Yewwi, génn na Yewwi, loolu c'est clair.
Mais xam nga depuis lors ñenn ñi dañ doon jàpp sax li ñu doon xaar moo di Yewwi bés bu defee li nga xamante ni moo di jënal taskatu xabaar yi, ñi nekk ci conférence des leaders dëggal li nga xamante ni liir nañ ko ci communiqué, parce que ba tey am na ñu doon jàpp ni communiqué bi ñi di def confusion, ñii di am xel ñaar ci kan moo war a Waaw, leader yi signé wuñ Décision bi ci kan la jugee.
naan leader yi signé wuñ ko. xam Yewwi la.
Recevoir fi, man sax recevoir naa fi benn membre de Taxawu Sénégal, mu ne communiqué bi kenn ku nekk ci waa Pastef moo ko bind ak yu ni mel. Gis nga keroog sortie bi nga xamante ne El Malick def na ko ak suñu concert bi nekk Sen TV, gis nga muy leeral ni ñoom communiqué bi ñoom waa Pastef binduñu ko ak yu ni mel. Donc pour te dire que ni confusion am na ci ki ko bind. Donc tey jii président Habib Sy bu ñëwee wax li nu mel, dafa mel dafa dëggal ni Khalifa ñoom dàq nañ ko. Te dàq
confusion boobu noonu waa Taxawu ko bëgg a créer ak ñu bëgg semer le doute biir Yewwi. Pastef, parti Habib Sy, Maïmouna Bousso, Déthié Fall, kenn amu ci sañ-sañ publier communiqué boobu signé conférence des leaders Yewwi te déggoowuñ ci. Léegi nag li tax Taxaw di jéem a semer doute bi ci xelu nit ñi mooy l'électorat bi mu soxla mooy PUR et autres. Bëggul war a ñoom officiellement les responsables de PUR gis nañ ne Taxaw mi trahir na seen nu mu tudd seen pacte yi leen lié woon. Loolu day bañ perdre l'opinion ngir mën a am maanaam électorat bi mu yàgg, parce que loo ci mënta xam Taxaw amul électorat, li ëpp li mu doon tibb sax PUR la. Donc pour ne pas image am ñaaw ci waa PUR ak ñeneen ñi ko doon voté.
Taxawu Sénégal élection yi mu gagné yëpp.
Te mun nga ne mun nga ne Taxaw lim gagné yëpp 50% yi PUR la woon.
am yëpp tey
Khalifa aventure politique bi mu nekk yëpp en solo PUR da ko ca accompagner, électorat PUR daf ci doon fii. Léegi nag pour ne pas perdre l'image devant les militants et sympathisants du PUR moo tax ñuy wax ni du responsable du waa PUR, PUR bokkuñ ci. Par exemple ay nit yu bëggatul Khalifa ñoo bindul, déedéet, les responsables du PUR, du PASTEF, du PRP, des autres mouvements ñoo d'accord signé ni Taxawu dàq nañ ko. Léegi nag ñoom, pour ne pas perdre l'électorat ak l'opinion, ñu war naan non des et cetera, des et cetera yooyu ñëpp ci lañ bokk, ñoo ne dàq na leen.
Et cetera yi nga wax ni c'est important. Maa suivre naa docteur Cheikh Tidiane Dièye ak sama suñu xarit.
Te bàyyil xel benn affaire, zone yu bëri yu ñuy wax ne zone socialiste la, les maires élus sont du PUR. Bàyyil xel maires yi ñu jox Taxawu ñu bëri, responsable yi ñu fa fal waa PUR lañ. Donc Taxawu.
Mais est-ce que Taxawu sax ak waa PUR réer nañ ba tey? Parce que ca mairie bi
Réeroo ba kañ, réeroo ba kañ officiel.
Mais je veux dire ca mairie bi bu Dakar, keroog ba ñuy defaraat seen bureau bi, bi waa Pastef yu bëri gedde ba mu des benn poste waa Pastef, waa PUR ñoom gedd ñu ñooñ.
Waaw, non, duñ ko gedd stratégiquement, duñ ko gedd te amul benn raison ñoom ñu war ko gedd. Mais biñ paree constaté nañ les faits, mooy que Taxawu a trahi engagement yi ñu demoon, ñu daax ko. Ñu daax ko, ça ne veut pas dire que conseil yi nekk ci yeneen parti bi nañ ko bàyyi, parce que Barthélémy moomul mairie bi, gañewul mairie bi, bannière Taxawu gañewul mairie bi, Yewwi Askan bee gañe mairie bi. Il tegoon ko en nu mu tudd, maanaam en tête de liste. Loolu foog nit ñi bañ a def confusion comme si Taxawu moo gañe di jox ay poste ñeneen. Non, non, Taxawu gañewul de, Yewwi gañe, Yewwi ko defoon tête de liste.
Non, loolu moo kenn fàtte.
Voilà, buñ ko defoon Soham Wardini mu gañe, buñ ko defoon Abass Fall mu gañe, buñ ko defoon Mapaté Mbëlëxe mu gañe, buñ ko defoon Marie Rose mu gañe. Maanaam Barthélémy moo poste yi muy joxe.
Xëy na kañ dem na allié ak Benno ak yooyu ngir jéem a def li mu bëgg, waaye moomut.
Waaw, léegi kon cas bi naka lañ ko fas yéene gérer, vu que ñoom dàq nañ ko, kee taxaw ni moom mënuñu koo dàq ci li nga xamante
Loolu ay wax la rek. Waaye léegi d'accord, dàquñ ko. Na dem siège u PRP, dafay dugg siège yooyu, na dem. Xam nga yooyu waxi dof la. Nañ dem ne waa d'accord, dàquñ ko, na dem. Yow da ngay ñëw dugg sama kër. Waaye gis nga taxaw dañ ba seen waxi xale yi. Et puis man li ma jaaxal mooy pourquoi Taxaw n'ose pas officiellement wane ni lien moom yi mu amoon ak parti opposition bi dagg na. Xanaa Taxaw ñoom gëmuñ seen bopp.
Lu tax loolu selon toi?
Dafa dëgërul. Taxawu n'est pas bien structuré. Bi mu déparé lañ dammaay tànkam. Yewwi est bien structuré, l'appareil de Yewwi pour dem ca élection. Taxawu dafa wóoluwul boppam pour dem ca élection. Bu doon Pastef lañ dàq, génn na officiellement dem.
D'accord, sànq da nga jot wax ba tudd fàttali et cetera yi nga xamante ni moom la Barthélémy Dias wax. Am ñenn ñu nga xamante ni ci biir Yewwi da leen tudde les uns, les autres et les et cetera et cetera. Yooyu nag dama suivre docteur Cheikh Tidiane Dièye bu Yewwi Askan Bi, moom mu féyta la boo xam li nga xamante ni moom moo di les et cetera, ndax nee na ñoom ba ñu nekkee ci M2D, ba ñu bëggee taxawal li nga xamante ni moom moo di coalition Yewwi Askan Bi, mu ne Ousmane Sonko dafa wax ni moom du signé benn charte ci biir coalition te du ca ànd ak ñi nga xamante ñoom la nekk ndooroon ci M2D ba. Nee na tey des bépp décision bi nga xamante ni rek mos nañ ko jël ci biir Yewwi Askan Bi, ñoom réeroo wuñ ci ak Ousmane Sonko, ndax dañ daan gise ba noppi waxtaan, trouver consensus. La ñu waxtaanee loolee la Sonko dem di exposé ci tableau conférence des leaders. Kon nag ñoom et cetera yooyu ñu leen moomale, ñoom tamit dafa am lu ñu contribuer bu baax a baax ci Yewwi Askan Wi.
Waaw, bu baax. Ñëpp xam nañ ne bi ñuy taxawal coalition bi, la PDS dafa bañoon ne du discuter ak ñeneen wala du bokk ñeneen ñi, ku mel ne Aïda Mbodj ci taxawaayam par rapport ak Ablaye Wade. Ousmane avait clairement refusé que du dem ci benn aventure bu ñooñu bokkul, ngir nañ ko taxawoo ci l'affaire Sweet Beauté. Ousmane moo weñ loxo grand parti yu bëri, parti yu mag yu bëri, wala coalition wala mouvement yu bëri, ngir ñoom Aïda Mbodj ak ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñëw, parce que ñoom it boobu xam nañ ne Pastef était en pole position et que soxla nañ l'électorat de Pastef. Pastef mënoon na exiger des choses sur la table. Looloo tax Cheikh Tidiane Dièye wax na ñoom ñoo facilité après Ousmane.
Entre temps Barthélémy di leen minimiser ba di leen tuddee les et cetera, te ñoom ñu contribuer ci. Ñu contribuer ci li nga xamante
ni moo di victoire Yewwi Askan Wi. Moom bu nee les et cetera te bokkul sax conférence des leaders. Barth moom day wax ay waxam rek. Moom et cetera yi au moins dinañ siéger conférence des leaders, waaye moom siéger wu fa di. Voilà. Donc ay wax moom, xam nga li ngay wax en fait du yenu maanaam. Ñooñu ils ont contribué nu mu tudd maanaam ci li la fal, même bu dee juróom la nattal. Xam nga dafa am loo xam ne dafa rafetul ci image ba ngay bëgg di ut. Ñooñu wàcc nañ sur le terrain, mouiller la maillot, wër réew mi, même bu dee ñetti nit indi nañ ko ci sa électorat. Bi ñuy def nu mu tudd mooy relevé de li Collecte bi, ñooñu participer nañ seeni militants.
Collecte bi.
Baat xoola dañ ko investir, financer campagne am, campagnal ko, gañal ko, ba pare défendre poste bi bi mu faloo. Nga génn naan leen les et cetera. Sénégal yi dañ lay mere donc ndax nelawuñ. C'est-à-dire dafa am yoo xam dafa yàggul li leen nit ñi lebal, yuuxu nga fu ne fii nga génn di campagne, ñu paqueté la fii ci buntu Score Sam na la doo campagne, ñooñu génn défendre sa campagne ba nga gagné, nga génn naan leen les et cetera, rafetul.
D'accord, mais guerre gi kay fu mu ne war na jeex na. Khalifa bokkatul, dàq nañ ko, génn na kay.
Ñoom kañ.
Kon lu ñu di guerre ñoom Ñoom i neen seen biir.
Déedéet. Déedéet, xam nga looy laaj.
Wóoy révélation yi.
Kiñ dàq te wax ne moom mat na waxambaane, mën naa dox guddi, lu tax ñu dàq mu ne du génn ci mbedd, foog mu fanaan ci kër gi.
Ah, peut-être dafa soxla seen soutien bu demee tey ji ba génn deuxième tour.
Jeex na kon kañ ñoom wóoruwuñ seen bopp.
D'accord, Cheikh bi, Ousmane Sonko bu mu dooree li nga xamante ni moo di grève de la faim ba jooni yàlla tey jii ba am ci ay jafe-jafe ci wàllu santé ba nekk foofee ci hôpital principal, gis nga depuis lors ku ne ngi sàkku ngir mu takkal lu ni mel, mais gis nga aussi état de santé bi mu demee ba jaaxal li nga xamante ni di ay soxnaam, dañ ci def sortie ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Alé Niang. Donc gën ci sax def ay révélation, ndax dégg na kenn ki soxnaam yi mu ne partie gauche bi sax daanaka wuyootu, ndaxte nag lu ni mel yëpp impact bu grève de la faim bi la ak lu ni mel. Déjà taxaw bu njëkk ci sortie wu soxnaam yi, ñeen jàpp ni jar na ko, ñi jàpp ni jaru ko woon, ñi jàpp ni waru nañ génn, ñi jàpp ni waruñu génn. Ñu dégg El Malick Ndiaye leeral keroog ni soxna mi am nañ droit génn, mais lu ni mel engagé wul waa Pastef.
engagé wul Tout à fait. Xam nga foog ñu dissocier deux choses: une femme, une épouse buy wax ci situation borom këram, ak militant ak sympathisant bi, lan lay xaar ci militant. Soxna soxna la ki mu nekkal.